بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha allahu taala nu fas yéene tàmbaliwaat weneen saar, weneen saar wu bees muy suratu Duxaan. Moom it mi ngi tàmbalee ci saar yi nga xam ni dañoo tàmbalee ci boppi xaraf yi, ci xaraf yi, muy xaamim. Moom it ci xaamim yi la bokk. Waxoon naa la keroog ne la xaamim yi juróom-ñaar lan. Saar wii di suuratu Duxaani ci la bokk. Adduxaanu ci arab mooy tekki saxaar. Sawara wi bu tàkkee ba àggal, saxaar soosu ngeen di seen, saxaar soosi mooy adduxaan, duxaanun saxaar. Xaamim ay xaraf la yoo xam ne sun borom tabaraka wa taala moo xam li mu ci jublu. Wal kitaabil mubiin. Waaw gi waawu xasam la, waaw la goo xam ni sun borom da ci jublu waat. Mi ngi mel rek nga ne wallahi, wala nga ne watallaahi, wala nga ne wa rabbil kaaba. Kon waaw googu waaw la goo xam ne waawu waat la. Sun borom tabaraka wa taala nee na wal kitaabil mubiin, maa ngi waat ci téere bi nga xam ni téere bu leer naññi la, muy alquranul karim. Maa ngi ci waat, maa ngi waat ci téere bi nga xam ni téere bu leer naññi la, téere bi nga xam ni laa rayba fiihi, amul benn sikk boo xam ne am na ci téere bi. Léppama leer, léppama leer. Lu waay bëgg lu nekk mu wir mu jag, faaw da koy tënk ci alquranul karim. Su ko defee mbir yépp leer. Lu war a leer it ci alquran lañu xool ndax leer na fa am déet. Kon Yàlla nee na maa ngi waat ci alquran ji nga xam ne alquran ju leer naññ la. Lan la sun borom tabaraka wa taala di waat? Nee na inna, niki ñun, niki ñun Yàlla, anzalnaahu, wàccee nañu ko. Anzalnaahu gi nag boo xoolee am na damir bu ci nekk goo xam ne mooy kalimatu hu gi, xarafu haa gi. Inna, niki ñun Yàlla, anzalnaa, wàccee nañu, hu mooy alquran ji, wàccee nañu ko fii laylatin, ci guddi goo xam ni mubaarakatin, guddi la gu barkeel. Kon alquran Yàlla nee na wàccee naa ko ci guddi gu barkeel, ci laa ko wàccee. Maanaam mboolem alquran ji yépp sun borom tabaraka wa taala mi ngi ko wàccee ci genn guddi. Guddi la goo xam ne nag guddi la gu barkeel lool. Guddi googu may gan guddi. Kon alquran day firi alquran. Yàlla waxaat ci weneen saar mu ni inna anzalnaahu fi laylatil qadri, wàccee nañ alquran ci guddik laylatul qadri. Kon guddik laylatul qadri ndekete guddi la gu barkeel, jóge ci kaddug sun borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla moo seede ni guddik laylatul qadri guddi la gu barkeel. Barke nag mooy lan? Barke mooy loo xam ne lu bari njariñ la, lu bari aw yiw la, lu bari teraanga la. Loolu mooy barke. Al barakatu barke, lu bari aw yiw, lu bari njariñ, lu bari xéewal, loolu mooy barke. Kon Yàlla nee na guddi gi ma wàccee alquran di guddi laylatul qadri, guddi la gu bari njariñ, guddi la gu bari aw yiw lool, guddi la gu bari teraanga. Dégg nga ko? Kon yow su fekkoon dañ ne la yow day nit nga ku bari, nit nga ku barke, anta insanun mubarak. Sa doom bu juddoo ñu ne ah, Yàlla na ko Yàlla def muy ku barke. Barke mooy ki nga xam ni dafa bari njariñ ci ñam nekk. Alalam mi ngi koy jariñ doomu aadama yi, xelam mu sell mi ngi ciy jariñ doomu aadama yi. Bu dee Yàlla may na ko xam-xam, xam-xam ba ma ngi koy tasaare di ci jariñ doomu aadama yi. Bu dee Yàlla may na ko kattan, doole, kattan googee ma ngi cay jariñ doomu aadama ya. Lenn lu ko sun borom may rek, loolu mu séddale ko ci doomu aadama yi di ko jëddoog ñoom. Loolu mooy doomu aadama ju bari barke.
Kon lu bari barke mooy loolu, lu am barke mooy lu bari aw yiw, lu bari njariñ. Noonu la sunu Borom tabaraka wa taala waxoon ci Masjidul Haram, nee na: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Nee na barab bi ñu njëkk a taxawal ci kaw suuf, def ko barabu jaamukaayu bi Yàlla, nee na mooy barab bële nekk ca Masjidul Haram di Kaaba ga. Mu nekk nag place bu barke lool. Lu tax Yàlla tudde ko mubaarak? Moom it place la bu barkeel, place la boo xam ne soo ko wëroon di ko wër, Yàlla suñu Borom bind la ca tuyaabay wër googee, tawaaf bi, wër googee nga di ko wër day doon yiw ci yow. Nga julli fa genn julli day soppi 100,000 julli ci jeneen jàkka judul jàkka joojee. Kon barke ba mooy loolu, mubaarakan gi. Nga julli ca maqaamu Ibrahim, Borom bi tabaraka wa taala fay la ca aw yiw. Nga naan ca ndoxum Zamzam moomee, ñaan suñ Borom, Borom bi tabaraka wa taala nangul la ko. Kon foofa de aw yiwam dafa bari lool. Moo tax suñ Borom mu ni mubaarakan, muy lu barkeel. Kon Yàlla nee na wàcce na Alquran ci guddi goo xam ni guddi la gu barkeel. Waaye nag inna, niki ñun Yàlla, kunna, nekk nan, mundiriina, di xuppe ci Alquran ji, di ci xuppe. Xuppe gi mooy lan? Lépp loo xam ne bokkaale la, sun Borom tabaraka wa taala leeral ko ci ni nag ku ci nekk ba faatu ci, maa ngi lay xupp ni boo ñëwee sawara nga jëm. Waxe ci lan mooy li Yàlla bëggut, lépp luy tere, sun Borom leeral ko ci ni nag képp ku ca nekk ba faatu te jégglu woo Yàlla, sun Borom dana la mbugal sawara. Kon inna kunna, niki ñun ñu nekk, mundirina, di waare, di xuppe ci Alquran ji. Kon Alquran lépp daa feesee ci di xupp doomu aadama yi ci ñu ragal seen Borom tabaraka wa taala, waaye ci ñu ragal mën a wattandiku lépp luy ak mooy Yàlla, wattandiku lépp luy bokkaale, wattandiku lépp loo xam ne bidaa la lu Yàlla bëggul ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Kon inna kunna mundirin. Nee na fiiha, nekk na ca guddi googee, gis nga ko, fiiha gi day dellu ca layla ga. Fiiha, nekk na ca guddi googee, muy guddi gu barkeel ga. Ca guddi googa yufraqu, ci la ñuy tàqale, kullu amrin, bépp mbir boo xam ne xakimin, bu xereñe la. Bépp mbir boo xam ne sun Borom tabaraka wa taala moo ko xereñel boppam ba dogal ko, nee na ci guddi googee la ñu koy tàqale. Loolu mooy lan? Mooy sun Borom tabaraka wa taala bind na dogal yi nga xam ni moo war a am ci àdduna ba àdduna di tukki keroog. Léegi dogal yooyu nag, ci guddik Laylatul Qadri la sun Borom tabaraka wa taala di soqi li nga xam ni moo war a xew ci at mii nu jëm, daal di koy jox ay malaaka ni yóbbu leen, kenn ku ci nekk na yóbbu li ma ko jox, mu dem tasaare ko ca àdduna, ndax loolu moo war a xew ci at mii di dikk. Ñi war a am alal ci at mii, bisu guddik Laylatul Qadri ci lañ koy tasaare. Ñi war a faatu ci at mi, guddi googu la ñu koy wàccee. Ñi ci war a def ay accident, ci guddi googu lay am. Kenn ku ci nekk li war a xew ci yow rek, ci guddi Laylatul Qadri la ko sunu Borom tabaraka wa taala di tàqale, mu ñëw ci yow, yebal ay malaaka ñu yóbbu ko, bokk ànd ak Jibril ñu ñëw tasaare li nga xam ne moo war a xew ci at mi, guddi googu lay am. Léegi nag ñu bàyyi xel foofu bu baax. Waaw, ndax kon jarate na ñuy ñaan Yàlla may ñu alal, wala jarate na ñuy ñaan Yàlla guddal sunu fan, wala ndax jarate na ñuy ñaan Yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim, wala wala wala? Ndax gannaaw bis booba la sunu Borom di wàccee mboolem lim dogaloon di war a xew ci at mi, te dogal na ko ba pare ba def ko ci lawxul mahfuz. Est-ce que jarate na ñuy ñaan? Dañ naan oxo kay, jar na ñuy ñaan bu baax, ndax nag dogal yooyu sunu Borom di wàccee ci at mi, mën naa am mu am lum ca soppi, am lum ca bàyyi noona. Loolu lu mën a nekk la. Lu tax? Beneen laaya moo ñu koy jàngal ci Alquranul Karim. Yàlla nee na: yamxu llahu ma yashaau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Yàlla nee na man maay fomp lu ma neex ci dogal yi, waaye it maay saxal lu ma neex ci li ma xas ba dogal ko, ndax moom Yàlla mooy borom lawxul mahfuz. Yamxu llahu ma yashaau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Mooy fomp lu ko neex ci dogal yi, fomp ko soppi ko ak leneen, mooy saxalit lu ko neex bàyyi ko noona, ndax moom mooy borom lawxul mahfuz. Dégg nga ko? Omar ibnul Xataab, Yàlla na ko Yàlla gërëm, daan na ñaan sun Borom tabaraka wa taala di wax naan ko: allahumma in kunta katabtani fi ahli saadati fathbitni fiha, Wa in kunta qad katabta anniya danba wa shiqwata famxuni fiha wasbitni fi ahli saadati. Nee na ko Yàlla, su fekkee dag maa bind ci ñi nga xam ne dañoo war a texe, Yàlla nag ma fa saxal, Yàlla naa fa des, fasbitni fiha, Yàlla nag ma fa saxal. Waaye soo ma bindee ci ñi nga xam ne nag way texee di lañ ak defkati bàkkaar ya, Yàlla nag ma ko fompal yow sunu borom tabaraka wa taala, te nga bind ma ci ñi nga xam ne dañoo texe. Mu ni ko fa innaka tamxu ma tashaau wa tusbitu wa indaka ummul kitaabi. Ndax nee na ko yow sunu borom, yow yaay fomp lu la neex ci lii nga dogal, waaye yaay saxal lu la neex it, te yow yaay borom lawxul mahfuz. Loolu Umar ibn Xataab daan na ko ñaan. Kon sunu borom dogal yi mu bind ci lawxul mahfuz ba war koo wàccee guddi laylatul qadri, mën na am lu mu ci fomp, mën na amit lu mu ci bàyyi noona. Beneen ba koy firndeel ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsaa lahu fi athari falyasil rahimahu. Nee na képp koo xam ne bëgg na suñ borom yokk wërsëgam, barkeel njabootam, nee na nay jokk ak mbokkam. Kon ku bëgg Yàlla yokk wërsëgam, barkeel njabootam, nay jokk ak mbokkam. Kon su fekkoon ne Yàlla lim xas ba bind ba noppi dootu ci soppi dara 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 dara, konoon yonent bi du wax ni ku bëgg Yàlla yokk wërsëgamam. Kon Yàlla mënoon naa bind ni yow kat doo am wërsëg bu bari, waaye nag ngay jokk sag mbokk, di jokk sag mbokk, di jokk sag mbokk, ba Yàlla suñu borom yokk sa wërsëg ci loola. Yàlla mënoon naa bind ni sag njaboot du barke, waaye nag ngay jokk sag mbokk, di jokk sag mbokk, di jokk sag mbokk, ba suñu borom bind sag wërsëg gën a yaatu. Konoon su fekkoon lee du am ak soppiku, konoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam du jàngale loolu. Kon ñaari firnde ngi noonu. Ñetteel bi, keroog ba Anas ñëwee, yaa Aïchata ni ko ni Anas, Anas surgab yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Anas xaadimu rasulullah, Anas surgab yonent bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ñaanal ni allahumma, daa di jël loxoom teg ci bopp Anas ni allahumma atil umra, Yàlla na nga guddal aw fanam, wa barik lahu fi umri, te nga barkeel ak dundam, wa barik lahu fi ma aatayta, te nga barkeel ci lépp loo koy wërsëgalal. Konoon bu doon ni Yàlla du soppi, konoon yonent bi du ñaan Yàlla guddal Anas aw fanam, ndax kon xam na ni rek li Yàlla dogal ci li mu war a dund rek lay dund. Waaye ñaanal na ko borom bi mu guddal aw fanam, daa di yokk wërsëgam ba noppi barkeelal la ko lim ko may. Kon loolu yëpp boo ko jàngatee, da nga ci am firnde bu leer ci alquran ak ci sunna ci ni Yàlla sun borom tabaraka wa taala dogal yii muy tàqale keroog guddi laylatul qadri mën na am ak coppi, mën na am loo xam ne mën na ko bàyyi noona. Kon nag jàngat bi mooy lan? Mooy kenn ku nekk ci yéen, heureusement, alhamdulillah, toll na ci fan yooya. Fi mu ne nii toll nañ ci fan ya tembe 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 nag. Kon kenn ku ci nekk boo jóg guddi di julli ak di ñaan ak di jàng alquran, tàllalal say loxo sa boroom, ñaan ko Yàlla li nga bëgg ci xéewali àdduna ak xéewali àllaaxira. Ndax kat ci guddi yi ñu toll ci la guddi laylatul qadri di am ala kulli xaal, waaye nag ci guddi googee ci la Yàlla di wàccee dogal yi di ko séddale ci jaam. Kon ñaanal sa borom tabaraka wa taala, bu fekkoon da laa bind ci waa sawara, ni ko Yàlla fomp ma bind ma ci waa ajjana. Yàlla boo ma bindoon ci way ñàkk ñi, fomp ma bind ñu ca way am ña. Ak kenn ku nekk li mu bëgg mën na ko ñaan, ndax borom bi tabaraka wa taala nee na fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Ci guddi googee la ñuy tàqale mboolem lu Yàlla dogaloon, te Yàlla mooy alxakim ji nga xam ni lu mu def lenn lu nekk rek noona la, te it lenn lu mu def lu nekk xam na la tax mu def ko. Kon Yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala bind ca way texe ya te bañ ñoo bind ca way texe di ya. Loolu yomb na suñu borom, Yàlla na nu ko defal, amin ya rabbi. Yàlla mu ni nag amran, muy am mbir moo xam ni min indina, mi ngi tukkee ci ñun. Maanaam loolu mbir la boo xam ne ci ñun ñii la tukkee, ñun Yàlla. Innaa nekk ñun kun naa nekk nañ mursilina di yebal ay yonent. Nun Yàlla noo yebal ay yonent ñu ñëw ci yéen. Ngir lan? Di leen man di fàttali téere yi nga xam ni ñoom la wàccee ci yéen, di leen man di leeralal ndigal yi ma bëgg ci yéen ak li ma tere ci yéen. Kon Yàlla moo yebal yonent yi. Yàlla bindul alquran rek yebal malaaka ni ko demal nga teg ko ca Kaaba ga, jullit ñi jël, ku nekk xool noo ko déggee. Déedéet, dafa wàcce alquran jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ni ko nii la, nii la, nii la, leeral ko ba mu leer nañ. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw di ko jàngalaat xeet bi, di leen ko firil, lañ ca xam ñu xam ko di ko jëfee, Lañ ca xamul di ko laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la fi nekkee ba keroog muy génn àdduna. Yonent yi ko jiitu woon it ñoom, Tawraat, Zabur, Injil, yonent bu ci nekk sa borom tabaraka wa taala dalaa xamal téere bi moom leer naññ ci yow, ni la demal nga di ko jàngale. Waaye Yàlla wàcce woon ay téere rek sànni ni kenn ku nekk xoolal noo ko xalaatee, noo ko gisee rek defee ko noonu, déedéet. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, li ñuy jëf lépp daa war a tënku ci Alquran mbaa mu tënku ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñaar yi ñooy bokk moom, ala kulli haal ñaar yi ñooy ànd. Doo wax mukk ne Alquran laay topp ndax Yàlla ko wax, bàyyi yonent bi, soo ko bàyyi weddi nga Yàlla. Mbaa nga ne man wax yonent bi laay topp bàyyi Alquran, soo ko defee weddi nga sunu borom tabaraka wa taala. Kon Alquran ji Yàlla nga ko wàccee ci yonent bi mu di ko leeral xeet wi. Kon l'islam liñ ciy def daa war a tukkee ci Alquran mbaa mu tukkee ci kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa tukkee nag ci kaddu ku nekk, waaye nag day fekk mu dëppoog Alquran ak sunna, ñu ànd ak yow topp la ci loolu, parce que yaa nuy fàttali, dégg nga ko. Waaye nag bu li nga wax yow bu tukkeewul ci Alquran, tukkeewul ci hadis, dañu lay bàyyi sa yëf bopp, parce que ñun xamuñu loolu, xamuñu. Yàlla mu ne yebal gi ma yebal yonent yi mu ñëw ci yéen, nee na rahmatan, yërmande la, min rabbika, bu tukkee ci sa borom. Yërmande la ju jógee ci Yàlla suñu borom. Maanaam yërmande moo tax Yàlla yebal yonent yi. Yàlla bu yónniwul woon yonent yi, konoon musiba day am, ndax kenn ku nekk day ñëw rek sun borom ni la li nga doon def dara baaxut ci, li nga doon def dara baaxut ci, li nga doon def dara baaxut ci. Moo tax yowmal qiyaam bu nit ñi ñëwee, Yàlla balaa moo àtte kenn danaan ko: alam yatikum nadir? Xanaa ab yonent ñëwul woon? Nga ne ko oxo kay. Kon mu ne ah, kon nag man sama jaan wàcc na man Yàlla. Alam yatikum nadir? Nga dégg ñu ne qaalu bala qad jaana nadirun, waaye nag fa kadabna wa qulna ma nazzala min shay'in. Yàlla mu ne ah, in antum illa fi dalalin kabir. Kon nag ah, yéen nag yéen a réer, yéen a tooñ seen bopp, ndax man yebaloon naa yonent. Noonu la. Kon Yàlla yebal gi mu yebal yonent yi yërmande la ci ñun, ngir ñun di ñu mën a di jàngal, di ñu mën di xamal. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yebaluma la ci doomu aadama yi nga dem ca lu dul muy ak yërmande ci ñoom. Yërëm gu ma am yërmande ci ñoom moo tax ma yebal la ci ñoom nga di leen leeralal. Kon rahmatan muy yërmande joo xam ni min rabbika, mi ngi tukkee ci sa borom yow Muhammad. Ndax Yàlla innahu niki moom, huwa moom Yàlla, assamiu mooy aji dégg ja ci mboolem waxi jaam yi ak seen xalaat, waaye al alim muy ko xam lool mboolem li jaam ji di def ak fa ñu dem ak fa ñu dugg. Kon Yàlla aji dégg la ci mboolem waxi jaam yi. Yàlla borom bi tabaraka wa taala, lu ab jaamam wax mbaalum xalaat dégg na ko, xam na ko. Kon as-sami mooy aji dégg, waaye al alim mooy aji xam. Ndax ñaar, Yàlla nee na ñaar bu ñu àndee man maay doon seen ñett, ñett bu ñu àndee di deyent. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kaanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu. Ca lañ doon jëf. Après topp mu ni ahsaahu llah, Yàlla takk na loolee ñu doon def lépp nag, ndax xam na ko. Lu ci topp sa Muaz, ah, wa nasuhu, lu ci topp wallahu bima ta'maluna ala kulli shay'in Qadir. Gis nga ko, kon Yàlla Qadir la ci laay jooje, waaye alim la, waaye shahid la. Moo tax laa yooyu boo ko toppee diggante boobu moo fa nekk: alim, shahid, Qadir. Yàlla ko xam la mooy alim gi, shahid mooy fekke gi, waaye Qadir la mooy ku mën a takk la, mën a denc, mën a téye, moom sun borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla samiun alim. Waaye nag Yàlla mu ne rabbi samawaati mooy borom asamaan, wal ardi ak suuf, waaye wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante. Yàlla day moom asamaan, moom suuf, moom li nekk ci diggante bi. In kuntum, ndeem nekk ngeen, muuqiniina di gëm, di am kóolute. Loolu nag wax la joo xam ne am na lu ci sunu borom nëbbu. Nee na in kuntum, ndeem nekk ngeen, muuqiniina di am kóolute ci Yàlla moom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Kon lu leen teree gëm Yàlla? Loolu la ca sunu borom nëbbu, sëñ Siise. Maanaam in kuntum muuqinuuna googi, loolu la ci borom bi nëbbu. Xam nga yéefar yi xam nañ ni, nangu nañ ni Yàlla bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard wa saxara shamsa wal qamara, ñu ni Yàlla. Boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, ñu ni Yàlla. Yàlla muy ne comme yéen xam ngeen ko, ah, bu fekkee nag wóolu ngeen li ngeen wax, lu leen teree gëm Yàlla? In kuntum muuqinuuna, su fekkee wóolu ngeen, léegi lu leen teree nag gëm ni Yàlla borom bi tabaraka wa taala moo leen bind yéen? Moo tax suñu borom teg ca mu ni laa ilaha, amul benn Yàlla boo xam ne yeyoona ak jaamu, jaamu dëgg, illa huwa, ku dul moom Yàlla bii ngeen jàpp ni moo bind asamaan ak suuf.
Yàlla mi ngeen jàpp ni moo bind asamaan ak suuf te moo ko bind, Yàlla mi ngeen jàpp ni moo bind li ci diggante bi te moo ko bind, Yàlla moom i képp a yeyoo ak jaamu nag. Kon yéen yéefari Màkka yi, nangu ngeen ni Yàlla bind asamaan, bind suuf, bind jant bi. Waaw, lu tax ngeen bàyyi fi Yàlla moom mii nag dem di jaamu ay xërëm? Waaw, lu tax? Xanaa kon li ngeen wax wóoruwu leen ko. Moo tax Yàlla nag daal di waxaat ni dëgg dëgg dëgg, ki ngeen jàpp ni moo bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, moom rek a yeyoo jaamu. Laa ilaha illa huwa. Te moom Yàlla moom i yuhyi, mooy dundal mboolem ñiy dund ñëpp, wa yumiitu, mooy rey mboolem ji dee ñëpp. Ndax yéefar yi dañoo gëm ni bu dee amee dekk du amaat, mooy sunu binde bu mujj. Yàlla nag mu ni Yàlla jooju rek a yeyoo jaamu, te moom mooy dundal mboolem ñi dund, waaye moo rey mboolem ñi dee. Ku dee ku nekk Yàlla la rey, ku dund ku nekk Yàlla la dundal. Ñi war a dekkiwaat ëllëg it Yàlla moo leen di dekkal. Kon amul kenn ci àdduna ku mën a dundal mbaa nga mën a rey mbaa nga mën a dekkal illa Allah, ku dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax suñu borom tegaat ci mu ni rabbukum, moom mooy seen borom bii Yàlla, mooy rabbukum seen borom la. Wa rabbu abaikum, mooy borom seen baay ya, al awwalina, yu jiitu woon ya. Lu tax Yàlla boole ci seen baay yi? Ndax li tax mooy, xam nga yéefar yi saa boo waxee rek, wala boog ba àdduna bi tey sax li ci gën a bari, soo waxee dañ naan la li nga ñu bëgg a tere mënoo koo tere, ndax yàgg na fi ca sunuy maam la woon ba tey. Fekkoon nañ inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun wala muqtadun. Dégg nga, ñun day fekkoon nañ sunu baay yi ak sunu maam yi daan jaamu xërëm yi, daan def lii, daan wax lii. Léegi ngeen ñëw bëgg ñoo indi leneen lu bokkut ak loolu, duñ ko def mukk. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala mu ni leen rabbukum, seen borom mooy Yàlla de, waaye wa rabbu abaikumul awwalina, mooy seen borom baayu njëkk ya. Seen baayu njëkk ya, même su fekkoon toppuñu Yàlla it, Yàllaa leen moom, dañoo dëgëroon bopp rek. Même su fekkoon dañ doon jaamu xërëm it, xërëm ya du dara, Yàlla moo leen moom. Ni leen Yàlla moomee la leen moomee yéen ñii, ni leen Yàlla moomee la leen moomee yéen ñii. Noonu la yonent Yàlla Isa waxoon ay aw nitam: yaa bani israila ubudullaha rabbi wa rabbukum. Jaamu leen Yàlla bi nga xam ne man mooma moom, man yonent bi mu Isa, Yàlla ma moom, waaye wa rabbukum, mooy seen borom it yéen, mooma moom, moom leen. Moo tax lam ca teg mooy innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar wa ma lil zalimin min ansar. Yanoon ci Yàlla musal. Kon Yàlla yeleen moom, moom seen bàyyee. Waaye nag Yàlla mu ni bal li fi nekk, hum ñoom, fii shakkin, ba tey ñu ngi ci sikk sàkk, yalabuuna, ñu ngi nekk di caaxaan di fo rek. Ba tey ñu ngi sikk sàkk ni ndax Yàlla moo ñu moom am déet, ndax Yàlla danañu dekkal am déet. Ba tey ñu ngi koy sikk sàkk. Waaye nag loolu yëpp nag caaxaan képp ci la ñu nekk. Moo tax Yàlla mu ni yalabuuna, ñi ngi fo, ci caaxaan la ñu nekk, ci fo lañ nekk. Yàlla nag mu ni ah fartaqib, na nga fuglu yow Muhammad, mooy fantazir, na nga xaar rek, yow ma bis ba nga xam ne tati dana dikk asamaawu asamaan bi duxaanin, ci saxaar soo xam ne mubiinin gu leer la. Mooy lan? Mooy xaaral bis bi nga xam ni saxaar su baree baree bare dana jógee asamaan wàcc ñëw ci ñoom, daat leen di muur, étouffé leen ñoom ñëpp. Xam nga mujj jamono saxaar su bari, sawara su baree baree bare dana jógee ci booru sharq. Bu ko defee ñëw dana dugg ci àdduna bi. Jullit ñi gëm Yàlla nag mën na leen a bañ a sonal, waaye ñi nga xam ne dañoo toppul Yàlla subhanahu wa taala, day ñëw dugg seeni bët, seeni nopp, seeni bakkan, sonal leen lool, sëqat si métti lool, muy am mbugal mu tar keroog. Moo tax Yàlla mu ne ko xaaral rek ba bis ba nga xam ni saxaar dana jóge asamaan wàcc ñëw ci ñoom, muy saxaar su bir. Yawma tati samaau bi duxaanin mubin. Keroog nag bu saxaar si ñëwee ba sonal leen, lakkal leen witt witt witt, muy mbugal mu tar mu métt, su boobaa nag ca la ñuy tàmbali commencé toroxlu, commencé nag ragal, commencé tiit, bëgg a daw delluwaat ci Yàlla. Bu ko defee da ngay dégg ñu naan rabbana, yow suñ borom, ikshif, Yàlla nga wuññi, mooy isrif, Yàlla nga wëlbati, an naa ci ñun al azaba, mbugal mii. Ay Yàlla, mbugal mii day wala tëb naa. Waaw, bi duxaanin mubin, yaxsha, yaxsha, waa góor. Nee na yaxsha day muur, saxaar si dana muur annaasa, nit ñi. Bu ko defee ñoom dañuy wax ni haada lii azabun, mbugal la, alimun gu métti. Bu defee saxaar si bu ñëwee rek ñoom dañuy tiit naan ah lii day mbugal mu métti la, mbugal mu tar la, cey lii day métti na. Su ko defee ñu commencé toroxlu nag naan rabbana, yow suñu borom, ikshif, Yàlla na nga wëlbati, mooy Yàlla na nga soppi, Yàlla na nga dindi, an naa ci ñun al azaba, mbugal mii, mbugal mu metti mu tar mii ñëw ci ñun, Yàlla na ñu ko dindil, Yàlla na nga ko soppi waaye yow suñu borom. Inna nekk ñun Yàlla, nekk ñun ñii nga wàcce mbugal bi ci ñun, mu'minuna, léegi nag way gëm lañ. Ay Yàlla, Léegi baal ñu, jéggal ñu, dindil mbugal mi. Inna nekk ñun léegi mu'minuuna, way gëm lañ. Léegi gëm nañu la, gëm nañ sab yonent, léegi nag baal ñu. Xam nga lan moo tax ñu gëm? Ndax mbugal mi wàcc seen kaw, saxaar su metti soos yi, tiit nañ, jàq nañ, amuñ fu ñu jëm. Ñu ne ko léegi Yàlla kon baal ñu, léegi gëm nañ. Yàlla mu ne ah, gëm gi de yomb na. Anna lahum, waaw, ñoom fan lañ jëlee az-zikra, waar? Ku leen waar? Anna lahum zikra, ana ñoom fan lañ jëlee ab waarekat? Ku leen waar? Kan mu leen waar? Yow fi nga nekk di def lu la neex, di wax lu la neex, di foo, di caaxaan, gëmoo Yàlla, toppoo Yàlla, toppoo yonentam, mbugal wàcc di la sonal ba mu yàgg rek nga ne ko Yàlla léegi gëm nañ. Ku la waar? Moo tax Yàlla mu ne anna lahum, ana fan lañ jëlee ñoom az-zikra, waar, fu ñu ko jëlee? Wa qad jaahum, te ñoom dikkee ne leen woon rasulun, ab yonent, mubinun, bu bir, bu leer. Ñoom ab yonent ñëwoon na ci ñoom, doon leen waar, yàgg lool di leen wax li Yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg ak li Yàlla tere ak li yonent bi tere, ak di leen xupp saa su nekk, di leen ragaloo mbugal mi war a wàcc. Ñu sàggan lànk. Moo tax Yàlla mu ne summa tawallaw, ñu daal di du mooyu anhu, ci moom. Wa qaalu, ñu wax ni muallamun, kii day ku ñu jàngal la rek, majnunun, ab dof la. Ba yonent bi ñëwee ngeen ne ab dof la, kii xamul dara, ak gone la, dañ koy sa rek muy wax. Ba tey ngeen tëb tëb ni gëm naa. Ah, yomb na de, gis nga ko. Ndax ñoom dañoo waxoon ne yonent bi dafay dem benn balaas rek, ñu wax ko ni ko yow daal demal waxal lii, mu ñëw wax. Bu demaatee feneen ñu ne ko nii la, mu def nii. Bu demee feneen ñu mu xalaat ñëw indi wax. Moo tax ñu ne innahu, nik moom, muallamun, ku ñuy jàngal la, majnunun, ab dof la. Ab dof la rek bu ñuy wax muy ñëw di wax, kii xamul dara. Dégg nga ko? Anna lahum mooy ana fu ñu amee. Anna lahum mooy bu ma ñëwoon ci Papa Omar Sow, ma ne Papa Omar, min ayna laka hada al kitab, ana fan nga jëlee téere bi? Mooy anna laka. Bu ma nee anna laka, Papa Omar, mooy ana foo jëlee haza, lii foo ko jëlee. Kon anna lahum mooy ana ñoom fu ñu jëlee. Bu ma nee anna lahu mooy fu mu ko jëlee. Moo tax ca Mariama ba ko yonente ba di wax ne ko foo jëlee lii, lan la ko wax? Anna laki haza, ana foo jëlee lii? Qaalat huwa min indillah, mu ne ko ci Yàlla la jógee. Kon anna lahu, anna laka mooy foo jëlee haza, lii. Dégg nga ko Moustapha? Anna laka haza, foo jëlee lii? Nga di ci nangam laa ko jëlee. Dégg nga ko? Kon anna lahum, ana fan lañ jëlee azikra, ku leen di waar? Wa qad jaahum, te dikkal ne loon na leen ñoom, rasulun, ab yonent, aminun mubinun, bu leer, bu bir, ab yonent bu leer bu xam li muy wax ñëw na, ñu lànk. Waaye nag summa tawallaw, ñu daal di du mooyu anhu, ca yonent boobay, ñu lànk bañ kaa topp. Wa qaalu, ñu daal di sos seeni wax ni muallamun, kii day ku ñu jàngal dong la, majnunun, ab dof la, xamul dara, dañ koy wax muy ñëw di indi di sonal fii. Waaye nag Yàlla mu ni inna, niki ñun Yàlla, kaashifu, aji wëlbati lañ, aji wuññi lañ, maanaam aji dindi lañ, al azaba, mbugal mi, al azabi, mbugal mi, qalilan, tuuti. Ah, comme que demee na noonu, nee ngeen gëm ngeen, ah waa baax na, danaa ko dindi nag, tuuti rek laa koy dindi nag. Inna, niki ñun, kaashifu, aji dindi lañ, al azabi, mbugal mi, qalilan, ab diir, danaa ko dindi nag, xool ba xam. Waaye man xam naa ni innakum, ni ki ñeen, ni ki yéen, aiduuna, aji delluwaat ngeen ci li ngeen nekkoon. Su may yëkkati mbugal bi, ngeen dellu fa ngeen nekkoon. Ndax xam naa ni gëma leen dara, ndax yonent bi yàgg na fi di wax, ngeen di ko sosal, majnuun, saaxir, kazaab, asatirul awwalin, lu nekk wax ngeen ko ko. Waaye mbugal bi ñëw, ngeen di wax d'accord nañ, léegi gëm nañ. Ah, danaa ko dindi. Inna kaashiful azabi qalilan, danaa ko dindi nag. Waaye xam naa ni innakum, ni ki yéen, aiduuna, aji delluwaat ngeen, bi kufrikum wa kadibikum. Xam naa ne da ngeen delluwaat ci weddi gi Yàlla gi ngeen weddi woon ak seen nar yi ngeen nekkoon di ko nar ak di ko sosal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam naa loolu. Waaye nag su boobaa amul problème. Yow ma bis boobu yonent bi lay waxal, mu ne ko fàttalikul ni bis dina ñëw, bis boo xam ni nabtishu, danañu mbugal, albatshatal kubra, mbugal mu kawe ma, mbugal mu metti ma. Mbugal mu metti mi nag ñaar la. Mooy benn bi, am na ñu ko firee ni mooy daf ne ko xaaral rek, bis boo xamee ni ñoom delluwaat nañ ci seen kéefar gi, ci seen mbonte gi, danañu dikkaat dajawaat ak yow al badrul kubra, gazwatu Badar, da ngeen fa daje. Su boobaa di ngeen leen duma duma yu metti, duma yu tar. Moo tax inna muntaqimuna la ci Yàlla teg. Inna, nekk ñun Yàlla, Muntaqimuuna, aji fayu lañ ci li ngeen nekkoon di ko def. Am ñu ko firee ni déedéet, mbugal mi suñu borom tabaraka wa taala di wax fii mooy mbugalum ëllëg yowmal qiyaam, mooy albatshatal kubra. Inna, nekk ñun Yàlla, muntaqimuuna, aji fayu lañ ci weddi Yàlla gi ngeen nekkoon di ko weddi ak ñàkk a topp Yàlla ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci àdduna. Ala kulli xaalin, képp ku gëmut Yàlla, nañu xaar ni sa borom dana la mbugal, mbugal mu mag, mbugal mu kawe, moo xam àdduna, moo xam àllaaxira lay doon. Ala kulli xaalin, Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Yàlla teg ca mu ne: wala qad fatanna, ñun day fitnaaloon nañ, wala nga ne nattu woon nañ, fitnaaloon nañ, qablahum, la leen jiitu woon, maanaam yéen ñii la leen jiitu woon kat fitnaaloon naa leen. Ñan laa fitnaaloon? Qawma Firawna, niti Firawna ya, ña leen jiitu woon muy niti Firawna ya, fitnaaloon naa leen. Wa jaahum, te dikkaloon na leen, rasulun, ab yonent, karimun, bu tedd, muy yonent Yàlla Muusa. Muusa ak yonent Yàlla Muhammad, boo dee xool, dañoo nuroo lool ay mbir. Seen téere ya, Tawraat ak Alquran, ñaari téere yu ñoo gën a nuroo ci téere yi. Moo tax ñaare fu Yàlla di waxee ci Alquran rek da koy méngaleeg Tawraat. Gis nga ko, daanaka liñ fireegul ci Ramadan bi lépp diggante Tawraat ak Alquran lay doon boo ko seetloo, ndax ñaari téere yi dañoo nuroo. Dégg nga ko, wa hada kitaab musaddaqun imam musaddaqun lima bayna yadayhi min at-tawraat, gis nga ko, imaman wa rahmatan. Kon dañoo nuroo, waaye ñoom ñaar li ñuy woote yi benn la, parce que tawxiid la ñuy woote. Moo tax Yàlla mu ni fitnaaloon naa ña leen fi jiitu woon yéen ñii. Ñooñu ñan la? Xawma Firawna, mooy niti Firawna ya. Te yonent Yàlla Muusa lañ yebaloon ci ñoom. Te ñoom, wa jaahum, dikkaloon na leen, rasulun, ab yonent, karimun, bu baax. Yonent Yàlla Muusa bokk na ci yonent yi gën a baax ci yonent yi, ndax mi ngi bokk ci ulul azmi, minka wa min Nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa ibni Maryam. Kon Muusa bokk na ci yonent yi gënoon a tedd, yi gënoon a baax. Moo tax Yàlla mu ne rasulun, ab yonent, karimun, bu baax, bu tedd. Muusa doon leen wax naan an, xam nga kalimatu arab bu ne an, ñu koy wax ci arab nag bëriwul, parce que luxa la boo xam ne daanaka gaa yi duñ ko jëfandikoo lu bari. Waaye suñ ne la an mooy ee, an ee waay. Kon an baatu bu woote la boo xam ne day wax yaa ahla ee. Kalimatu yaa ak an daanaka benn firi bi la. An eey addu mooy jox leen ma, aatuni wala utruku li, bàyyi leen ma, ilayya, ci man, ibadallahi, jaamu Yàlla yi. Bàyyi leen maag waa banu Israila yii, bàyyi leen maag ñoom, ma waar leen, ma fàttali leen, ndax ñoom ay jaami Yàlla képp lañ. Te man indi nekk man rasulun, ab yonent, rasulun, ab yonent laa, lakum, ñeel leen yéen ñëpp, aminun, di ko wóor, di ko Yàlla wóolu, waaye di ko wóor ci li ma Yàlla wax dong laa leen di wax, du ma ci yokk, du ma ci wàññi, ndax amin laa, ku Yàlla tànn laa, may ko wóor, di yonent ñëw ci yéen. Kon li ma wax dong laay mën a wax, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Kon nag bàyyi leen maak waa banu Israila yii, te ngeen xam ne ay jaami Yàlla lañ comme yéen. Waaye nag def di leen jaamuloo ay xërëm ak di leen forcer ci ñu bañ a topp Yàlla ak yonentam bi, bu leen ko def. Bàyyi leen maak ñoom, ma waar leen, ma wax ak ñoom, ndax man ab yonent laa bu jóge ci suñu borom, te aminun, ku wóor laa, ku Yàlla wóolu laa. Dégg nga ko? Kon nu yem ci laaya jooju insha allahu taala, muy xët bu njëkk gi, laaya 18, 18. Ba ëllëg ak jàmm ñu jël beneen xët bi ci topp insha allahu taala. Yàlla na nu Yàlla dimbale dogal yi mu war a wàccee ci guddi yi nu jëm. Yàlla nañu defal dogal bu baax, dogal yu neex, dogal yu ànd ak xéewal, dogalu topp Yàlla gu sax, dogalu topp Alquran ak sunna gu sax. Defal na ko, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.